Nii benn bu ci nekk rek ci asmaawulaayil husna.
Waaw.
Benn bu ci nekk nga def ko turu Yàlla ba mu jàpp.
Turu Yàlla.
Maanaam kon bu dee fataaxu, bu dee da ngaa bëgg wërsëg.
Waaw.
Nga ne allahumma salli ala siril fatah fi siril fatah bi siril fatah wa sallim ala nuuril fatah bi nuuril fatah hadada ma fi hilmi la salatan wa salaaman daimayni bi daa mulki la yaa fataaxu, nga def ko 489.
Mais kon sëriñ bi, li ma naan, li may wax naan Seydina Muhammad mooy ko sakkan ki.
Mooy ko sakkan ki.
Lii daal, nit kon mën na am tedd nga, am wërsëg ci julli ci Rasulullah.
Ci julli ci rasulillahi. Fi ne ki nga xamante ne daa bëgg a falu ak ci fal gu mu mën a doon ci àdduna, ngay saxal allahumma salli ala sayyidina Muhammad as-saabih lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil alamina zuhuruhu. Am na lim boo xamante ne nii boo ko dee def di ko saxal, ku Yàlla bind mënu laa tee falu.
Ah.
Waaw, allahumma salli ala sayyidina Muhammad mënu laa teree falu.
Ku Yàlla bind mënu laa tere Moo xam président nga bëgg a doon, moo xam ministre nga bëgg a ne, moo xam directeur société.
Moo maanaam saxalal, saxalal, saxalal di liggéey salaatu ala nabi boobu.
Ah, boobu moom xam naa doo ko joxe gratuitement.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad as-saabih lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil alamina zuhuruhu.
Waaye loolu nag sëñ bi, am na ci yoo xam ne il faut nga baaxee ko sama téléspectateurs yi.
Waaw, danaa moom yow émission bi, émission boo xamante ne nii yonent bi lañ ko tuddee.
Rasulullah yi ko moom de.
Fi ne lépp loo bëgg ci wàllu loo xamante ne nii day jariñ doomu aadama.
Waaw.
Boo ma ko laajee ma wax la ni la nangam lañ koy defee.
Mais fi mu toll nii, ni dëkk bi dëgëree, sëriñ bi, xaalis manqué, problème am. Nga bëgg saa yoo xëyee am dépense, saa yoo lambee mu yomb, bunt boo dëkk mën mu umbeeku. Fan ngay fan sama téléspectateurs yi jàkkaarloog nun, lan nga leen di digal ci Rasulullah yi, ñu jaar ci moom pour lépp yomb?
Na ñëpp bind.
Waaw.
Allahumma salli.
Bind leen allahumma salli.
Ala sayyidina Muhammad.
Ala sayyidina Muhammad.
Salaatan.
Salaatan.
Taxtawi.
Taxtawi.
Ala kulli hadadin.
Ala kulli adadin.
Watu sayyiduna.
Watu sayyiduna.
Biha.
Biha.
Fi kulli baladin.
Fi kulli baladin.
Wa tuballighuna biha.
Wa tuballighu.
Wa tuballighuna biha.
Wa tuballighu lana biha.
Fi kulli maxsadin.
Fi kulli maxsadin.
Xam nga watu sayyiduna biha fi kulli baladin.
Seet.
Mooy lan? Nga def ma ab sang ci mboolem fu ma dem.
Dëkk yi.
Maanaam fu ma mën a dem rek, nang ma fa def ab patron, def ma sang. Salaatu boobu laa leen ku ko téye jaru ngay mbëkk gaal gi di dem fenn. Ak ku mu mën a doon, doo ñàkk dépense, doo ñàkk xaalis, ku la gis bëgg la, ab naafeq rek moo lay bañ.
Ku la gis bëgg la.
Ku la gis da lay bëgg. Noonu la amee ci salaatu ala nabi. Maanaam salaatu ala nabi mën nga koy wérd, mën nga koy bind di naan, mën nga koy bind di sangoo. Moom salaatu ala nabi nangu na lépp.
Mën nga koy bindi naan.
Mën nga koy bind.
Maanaam ñi feebar.
Ñi feebar.
Nekk ci hôpitaux yi wala feebar nañ feebar boo xam ni munu seen ndox yombatul. Wala am na ci ñoo xam ni dañ naan rab moo leen dugg. Man gis naa ñaar ñoo xam ñoo bokk ndey ak baay. Mais dañoo am rab, mais dañoo jeex a jeex a jeex a jeex ba ma leen gisee sama yaram sax dafa daw. Mais loolu ndax ku am rab, rab ne ci moom, salatu ala nabi mën na ko.
Mën na koo génne. Salaatu ala nabi mën naa génne loolu, surtout salaatul fatiha.
Ak jigéen ñi nga xam ni dañu yàgg, macha allah, ci bindin. Neex nañoo bëgg. Ci wërsëg, Yàlla wërsëgal na leen. Mais mënuñu am borom kër.
Loolu de maa ciy joxe lu yéeme, muy salaatu allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Boobu yo allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Waaw.
Yaakaar naa boobu moom ñëpp ko mën.
1140.
1140.
Waaw, ndax salaatu boobu jaami la jàpp, moo jàpp 114.
Waaw.
Léegi boo ko dee def 1140, bu la neexee nga bind ko 1140 boole ko suufu xorondom.
Suufu xorondom.
Waaw.
Maanaam mooy xorondom yooyu fi ñuy dox.
Fi ñuy dox.
Nga tibb suuf si.
Def ci biir.
Waaw.
Léegi bu dee góor gu amagul soxna.
Waaw.
Mu ma day jël karawu jigéen raxas ba mu set def ci biir. Bu dee jigéen joo xamante ne amul borom kër, mu jël karawu góor raxas ba mu set def ci biir saafara si di ko sangoo. Sunu borom dana ko tànnal jëkkër ji gën wala mu tànnal ko soxna si gën.
Allahu akbar.
Te boobu loolu ci
Waay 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 waay, soldaaru Seexul Xadim, yéex ngaa ñëw ci siira de.
Waaw, te loolu ci salaatu ala nabi la. Ci salaatu ala nabi la.
Mais lim bi ñaata la?
Bu la neexee nga def ko
Apulaay, yaa ngi dégg, Apulaay célibataire la, dégg nga?
Bu la neexee nga def ko nga Waaw.
Mooy réaliser émission bi. Apulaay.
Waaw, bu la neexee nga def ko 114.
Nee na ma Nga waxaat lim bi.
Waaw, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Waaw.
1140.
Mën nga ko wérd, mën nga ko bind.
Mën nga ko wérd, bu la neexee nga wérd ko ci ndox, nga tifli ko ci, nga def ci yooyu ma wax ni yooyu lay àndal. Bu ko defee boo ko dee sangoo di ko sikkar, sunu borom dana la tànnal borom kër boo xamante ne moo gën ci loolu.
Boo dee góor.
Boo dee góor da nga am soxna, boo dee jigéen di nga am borom kër. Te it bala gënal lay doon.
Mais sëriñ bi, dafa am ñu may woo bis bu ne. Maanaam li ñu may woo bari na. Mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci biir sëy, bëgg seen borom kër, wala seen borom kër bëgg seen soxna. Jafeñ-jafeñ la ñuy dund. Maanaam am na ci ñoo xam ne nee nañ ma ba ñu amee bànneex mooy bi ñu leen muuree yóbbu leen ci seen borom kër.
Weer bu njëkk wa weeru bànneex la. Waaye dund nañ ay at yoo xam ni metti na lool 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 lool. Ak ñi nga xam ne dañuy taxaw pour tas sëyu jàmbur yi.
Waaw.
Ñi nga xam ne dañuy taxaw pour dëddale ñaar ñi nga xam ne ñu ngi ci buumu sëy. Sëriñ bi, ñi nekk ci buumu sëy di jaamu Yàlla te Yàlla rek tax, lan nga leen di jox ci salaatu ala nabi? Pour sama gars yi sakkan gi may wax ni Rasulullaay moo sakkan, nu xam ni tey nag war xam nañu ni Seydina Muhammad mooy ko sakkan ki.
Waaw, léegi Léegi bu ñi xam nga yooyu fi ne dafa bari façon, ndax am na ci bari na ñoo xam ne ñi ngi sëy te fekk ni seeni tabixa ñoo àndul.
lan ngay jox ñooñu? Ah, maanaam ba ñuy dugg ci sëy ba seetuñu ko.
Seetuñu ko. Fi ne boo jëlee turu yaay, boo jëlee sa tur ak sa turu yaay, jël turu waa ji ak turu yaayam, nga adat ko, yokk ci 7,
waaw, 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 waaw,
di ko wàññi, di ko wàññi, di ko wàññi par 9.
Waaw.
Léegi bu desee 1, sëy bi moom du la yokk, du la wàññi.
waaw,
Bu desee 2, maanaam ngoro gu metti lay doon, waaye bu ngeen sëyee du ngeen jeexal dara.
Waaw.
Bu desee 3, su waa ji amoon milliard dana yalwaani. Bu desee 4, mooy sëy boo xamante ne kii day tawat tey ba wér, suba kay jël, maanaam nga xamante ne couple la boo xamante ne dañuy bari lu ñuy tawat. Bu desee 5, mooy barke, wërsëg ak sëy bu neex. Bu desee 6, mooy sëy boo xam ne day bari coow. Dañuy bari coow fu ñu, maanaam dañuy xuloo ba ni sip, waaye du ñu tàqale ko. Bu desee 7 nag, 7 moom moo ci gën. 8 moom it ngoro gi day dëgër, waaye sëy bu neex lay doon. 9 mooy tenj tas wala tàqale ko.
Laa ilaha illallah.
Maanaam nga xamante ne nii loolu bu fekkee ni bari na ci couple yoo xamante ne nii bu fekkee ni xool nañ loolu ba xam ni ànd nañ wala ànduñu, wala ñi nga xamante ne nii sëy nañ ba pare xool ni ñoom ñaar kat seeni mbir xool nañ ko te àndul, léegi te ñi ngi ci biir sëy bi.
Waaw.
Léegi adat bu njëkk ba ñu adadoon la ñuy génne ci mbiskit ak suukar ak tàndarma.
Ah, kon solution am na après.
Am na solution bu fekkee dugg nañ ci ba nga
fekkee dugg nañ ba takk sëy ba noppi. Ñu ngi ci biir sëy bi.
Waaw, ñu ngi ci biir sëy bi. Nga xool ni ñoom ñaar ñii kat seeni mbir àndul.
Waaw.
Léegi bu jëlee turam, turu yaayam, turu ndaw si, turu yaayam, yokk ci set bi ba pare, loolu mu ko jox noonu lim boobu.
Waaw.
Moom lay jënd tàndarma, jënd ci mbiskit, jënd suukar, ñaan ci sunu borom mboolem gàllankoor bu nekk ci biir sëy boobu.
Waaw.
Sunu borom dindi ko, mu saraxe ko, jox ko ay taalibe. Incha allahu rabbi, lépp lu ci nekkoon loo xamante ne gaaf la dana deñ.
Parce que am na ñoo xam ne dugg nañ ci soxna.
Waaw.
Soxna si jigu leen, comme li nga wax léegi.
Waaw.
Seen alal di wàññeeku.
Waaw.
Seen mbir di dëgër.
Te duñ ko xam.
Léegi ko góor kooku lan nga koy digal?
Léegi loolu am na benn secret bu ñu naan xaatikata, da du neex a leeral ci biir kii bi.
Ah, moom kay faaw nga dimbali ñu ci numéro bi.
Mais xaatikata fi ne boo ko bindee nga sangoo ko, mboolem bu góor amee gaaf, gaaf bi du la wàññi dara, bu jigéen amee gaaf it, gaaf bi du la wàññi dara. Waaw, loolu ci xaatikata la, xaatikata la.
Maanaam ku góor ki bu amee gaaf.
Bu amee gaaf, ndax maanaam ni jigéen di amee gaaf noonu la góor di amee gaaf.
Waaw.
Léegi nag bu fekkee ni jigéen ji moo am gaaf, bu ko góor ki sangoo du ko mënal dara. Bu fekkee ni jigéen ji moo am gaaf, bu ko sangoo it moom du mënal góor gi dara. Loolu mooy secret xaatikata. Boo bindee inna batsa rabbika la sadiidun, bismillahi rahmaani rahim, salaamun xawlan min rabbil rahim, wallahu yaxsimuka mina naas, bu ne 300. Léegi nag nga boole ko këriñ wala ñuulitu cin, nga def ko ci saafara si, nga sangoo ko. Maanaam moom it boo takkee soxna, soxna si lu mu la mën a wàññi ci wàllu wërsëg ak yooyu, sunu borom dana la saafaraal loolu. Maanaam dara lu lay lor ci loolu du am.
Du am. Mais jigéen ñi nga xam ne sëy nañ lu yàgg yàgg te amuñu doom.
Te amuñu doom. Léegi nag lii tax jigéen di am doom fi ne bari na, maanaam Yàlla moo koy maye.
Moo Yàlla mooy maye doom.
Mooy maye doom.
Mais nag Yàlla moo ne ñaan leen.
Waaye bari na yoo xamante ni fi ne nit ki bu fekkee ni mi ngi koy jëfandikoo, sunu borom mën na koo may ba mu am doom. Lu mel ni istixfaar, 3500 góor gi di ko def, 3500 jigéen gi di ko def, muy 7000. Suñ ko saxalee ab diir rek, suñu borom mën na leen a may ba ñoom ñaar ñu am doom joo xam, doom yoo xamante ni doom yu barkeel lay doon.
Kon ku góor ke ku jigéen ki noo koy waxtaanee?
Ñoo koy waxtaanee.
Kii ne sa waay defal 3500 astaghfirullah.
Waaw. Kee def ko.
Kee def ko.
Waaw. Ñu saxal ko. Sunu borom dana leen may njaboot.
3500.
Am na yeneen nag yoo xamante ne nii soo ko bindee sunu borom, maanaam kun fayekoon nii ci alxuraan, maanaam juróom-ñetti kun fayekoon la.
Waaw.
Yooyu ni fi ne nii boo ko bindee nga def ko ci ndoxum zam-zam.
Waaw.
Boo xëyee suba nga naan ko, boo tëddee nga naan ko, di ko def noonu ba mu mat juróom-ñaari fan, sunu borom dina la may njaboot, te njaboot gu barkeel lay doon.
Njaboot gu barkeel.
Gu barkeel lay doon. Léegi nag yooyu yëpp, maanaam lépp loo gis muy problème ci àdduna rek, am na solution boo xamante ne ni sunu borom def na ko pour mu mën a saafara loolu.
Kilif ku koo xam ne jàng na ba noppi, yor sa xam-xam, te amuloo liggéey te bëgg liggéey.
Waaw, léegi salaatu bi ma la joxoon léegi, allahumma salli ala sayyidina Muhammad as-saabih lil xalqi nuuruhu.
Waaw.
Wa rahmatun lil alamina zuhuruhu. Képp ku koy def 70, yaa xam place boo bëgg di ko yóotu mënoo caa jot, wala ngay wut liggéey mënoo caa jot, wala nga tëju, sunu borom dana la ubbi ba yooyu yëpp di nga ko mën a am. Noonu la amee ci salaatu ala nabi.
Waaw.
Noonu la amee ci sangat.
Noonu la amee ci yeneen ak yeneen.
Mais am na façon cangat yoo xam ne jooni jooni lay doon yoon.
Am na jooni jooni fi ne nii, bu fekkee comme ni exemple ñu nekk ci lu ñuy xëccoo lu rëy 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 rëy.
Waaw.
Loolu nag du caaxaan moo koy génne mais.